Ndeysaan ca Ndar. Waaw, ay bokk yu daje ñëw ci Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu. Jean-Jacques Servan-Schreiber moo ko mujj waxaat, waxu Maodo ba moo ko jëlaat, def ko ci téereem bu ñu tudde Le défi américain. Maodo ko wax ca Ndar. Ñeenti fonctionnaire ñëw ni ko suñu solde yi de barkeelul, ñaanal nu ci Yàlla. Mu ni du yomb nag mu barkeel ndax gëm Yàlla lalu ko. Waaw, gëm Yàlla lalu ko. Xamuloo ni fayu weer aada la, waaye du dëgg. Fayu weer, góor gu ko nangu rek ci aada nga nekk, waaye nekkuloo ci dëgg. Waaw, fayu weer ku ko nangu rey nga sa bopp, ndax dootoo gëm Yàlla mukk. Salaire ba dana la def loolu lu ne, lu ne, lu ne. Moo tax aada la waaye du dëgg. Góor war na mën a jàpp ci luñ ko dul faye weer, di ca faj soxla boppam nu mu ko neexee te kenn du ko yëg. Su amatul yitte boobu xanaa ñu di ko fay weer mu di ko jonkon, yàq na yépp. Waaw, yàq na yépp. Dana wax lu mu warul a wax, dox lu mu warul a wax. Maa la ko wax, moo doo ko wax ca Ndar. Moo tax Maodo ni leen du yomb nag, ndax daal di fayu weer gëmati Yàlla yombul de, yombul de. Di fayu weer gëmati Yàlla, wallaay yombul, wallaay yombul. Moo tax du barkeel. Ku gëmul Yàlla loo jot du barkeel mukk. Moo tax tubaab boobu di français bu rëy bind na ci téere bu day ni ñey ni ku ne njaam jeex na rek waxuloo dëgg. Jaam pire ne mooy fonctionnaire. Waaw, jaam pire mooy fonctionnaire. Waaw, moo tax Maodo ni du barkeel mukk. Moo leen ko wax ca Ndar, tubaab yaa ngi koy soog a bind bërki démb di ko nangu nag, ni léegi jaam nekk dañu dafa nekk jaam bu moderne rek, te mooy xëy dem ca bureau ba, jaam pire la. Ndeysaan, ak di séenu rek bëgg weeru Yàlla wi dee xaat xaat. Waaw, kenn xamul lan la. Moo tax ñoom ñëpp tubaab bi d'accord nañu, nee nañ ñu rek li ngeen doon ci nun na am lu ngeen ci lànk, ndax administration baaxul, baaxul mukk, te li nu ci tëral rek ngeen doon, te nun suñu bos bi baaxul mukk. Dafay bloqué lépp, lépp lay bloqué, te boobu bu leen ko doon mukk. Maa ngi am ay xarit ci tubaab, buñ fi ñëwee rek danaa fexe ba ñu gis kilifa yépp, wax leen dëgg, wax leen dëgg pire. Wallaay ndeysaan, dama dem tukki ñëw, dem ca président public, ma ni ko nanu soppi doxin. Ma ni ko gis nga tubaab lii nu bàyyeel dara baaxu ci. Ma ni ko anglais yi sax ci tane français yi. Ma ni ko dem naa réewu anglais yi ba gis yépp, dem réewu français yi ba gis yépp. Ma ni ko administration bu français baaxul, bu anglais sax a ko tane. Wax ko yépp, mu ne man de dama jàpp. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma lii nga ma wax bërki démb sama rakki bopp wax na ma ko, ndax ma nga doon defee formation ca Canada, ñëw rek dal ci sama kaw wax ma ko piir. Ñetteelu fan bi nga ñëw wax ma ko piir, danaa ko wax mu seet si la ngeen waxtaan. Wallaay ndeysaan, léeg-léeg dañuy waxtaan waxtaanu daara piir, di waxante yu méttee métti, waaye rek dafay baax ba parce que kum ca xamati keneen ku nu bokkal xalaat rek mu yónnee si ma ko. Nu waxtaan rek, ndax nit it dana donn lenn te xam ni baaxul, baaxul. Li nu donn ci tubaab yi baaxul, baaxul mukk. Waaw, li nu donn ci tubaab yi, administration boo xam ne problème bu ne daf koy bloqué, boobu baaxul.
Baaxul waay.